Taalif ak jamono ak jamono.
Ku ne jaaxle ngir coronavirus, ku ne toog këram.
Ñu gisaat ku jug di defub suwaare ca biir këram.
La mu tànn bon, la mu tàmm bon, fo ba nekk mag.
Di fowaat xanaa dafa dul xalaat fa digam mbayam.
Ñu ni woon bu kenn dajaloo ba noppi di bàyyi kuy.
Dajaley nitam di defub suwaare ca ab ëttam.
Dafa mel ni daa yëgagul li xew, dafa mel ni moom.
Dafa dul xalaat, dafa mel ni daal dafa far gëlëm.
Junni nit di dee ca Itaali, ay junni nit di dee.
Amerik nga nekk di fooka way, danga noo ëlëm.
Ba nga mënta dem ca jumaa ya ñaan la la war nga toog.
Bañ a wax ci mbas mi fi am, xamal ni ku nekk jëfam.
At yi yàggatul, fan yi guddatul, te sa xëy mi jeex.
Na bu yàgg kon te nga tuub te ñaan sa boroom ngërëm.
Defaroon sa ndaw dafa gën ba nit ku la gis ni cëy.
Na nga xam ni àdduna jeex na, daa ame ay woram.
Su alal taxee ba nga bew di xew di ci def lu rëy.
Sa boroom dalay mere, soo jubee dinga daw meram.
Talatun suwaare te fii nu toll talatun musique.
Danga yeb ñi nekk ci réew mi dig lu ma daay xalam.
Di la wax ni lii nga fi nekke day lu nu metti lool.
Nanu àndu tuub, ku ne war na jéema defar xolam.
Ñi la bàyyi ngay jàdd yoon de wax dëgg ñooñu tooñ.
Ñi tëjoon juma yi te aaye woon dajaloo di am.
Te jileen jumaa yi te bàyyi nit ñi ñu julli ji.
Namu nañ juma, bu juma tëjee fa la nit ñi jëm.
Nanu tëj te dem te nu ñaanitam li nu gis mu am.
Na fi jug te Yàlla nanu Yàlla dool li ci ay mayam.
Taalif ak jamono.